Yéen a bokk ndey ak baay.
Sama yaay ñun ñaar rek ñoo bokk ndey ak baay. Sama yaay ñun ñaar kese la am, man ak moom. Ma magee ko 10 ans.
Maire bi dafa kidnappé booy bi. Maire booy bi safooram la woon, mu daal di koy kidnappé, takk ko ci biir kër gi, bàyyi waay këram. Kenn yëgul ni takk na li nga xamante ne nii moo di maire bi. Yaayam yëgu ko, magam ji bokkal ndey ak baay yëgu ko. Tey jii nag magam joo xam ne ñoo bokk ndey ak baay ju jigéen mooy ñëw di leen leeral ni maire bi def ba kidnappé li nga xam ni moo di booy bi. Kon di leen wax abonné leen, like tey partagé, ñu digtal leen ko te ñëwaat.
Yéen a bokk ndey ak baay.
Sama yaay ñun ñaar rek ñoo bokk ndey ak baay. Sama yaay ñun ñaar kese la am, man ak moom. Ma magee ko 10 ans. Dégg naa ko sànq nag mu ne beneen sëram, parce que ñaari sœur la am. Dëgg la, ñaari sœur la am, mais sunu sœur boobu noonu papa lañ bokk. Man sama yaay ñaari doom la am, man ak moom. Kooku ñoo bokk benn papa, waaye daa mel ni ñoo bokk ndey ak baay, ndax sunu lépp ñoo ko bokk.
Ok.
Kooku ni mu mën a composé ak moom sax, man manuma ko composé ak moom.
Ok, léegi yow moom booy bi xameel ak mère bi fan la doore? Kan moo ko présenté mère bi, wala moom lu mu def ba xamante ak mère bi, bu dee am na loo si xam?
Xameel ak mère bi, appel Yoof la woon. Appel Yoof la demoon. Léegi moom dafa yoroon oto dem ci appel bi, mu tasee maire bi neen fi mu nekkoon dafa ruxe, xaw ma amul woon lu ko fa génne. Moom mu yeb ko ci otoom génne maire bi. Loolu moo andi seen xameel. Après nee na après maire bi woo ko ne daa bëgg chauffeur, daa bëgg ku koy dawalal. Moom mu ñëw wax ko sama yaay ne ko daa am koo xamante ne ni dañ ma boole moom pour ma koy dawalal. Sama yaay ne ko est-ce que loolu wóor na? Mu ne ko waa wóor na. Mu ne ko xam nga ko? Mu ne ko waa xam naa ko. Daal di expliquer sama yaay fi mu xamee moom. Sama yaay ne ko baax na. Mu dem commencé di ko dawalal, di wàcc di ñëw, di guddee nag. Léegi bi mu commencé noonu di guddee, sama yaay commencé di inquiété wu, di koy woo pour guddee beex yooyu. Mère bi ànd ak moom ba fii, man gisuma ko. Mère bi masuma ko gis parce que man damaa dem sëyi. Sama yaay moo ma ko wax, mu ne mère bi ànd na ak moom ba fii, ne ka kii dama kaa def comme sama doom ji ma jur, te damay xëy di dem di liggéey ji, di guddee wàcc. Heure bi may wàcc day guddee, moo tax te jamono bi neexul, bëgguma ko bàyyi comme Dakar lay jóge ba fii, nga bàyyi ma, ma ñëwoon pour ñaan la nga bàyyi ko ak man weekend mu ñëw. Lii moo andi génnam ci kër gi.
Ok, kon booy bi depuis ay jamono sa wetu yaay fa la doon fanaan, saa yu liggéey jee day ñibbisi si kër gi.
Plombier la moom. Mën na dawal.
Plombier. Waaw.
Mën na dawal, am na permis, mais plombier la.
Plombier mooy métier.
Plombier mooy métier.
Ok.
Bi mu bàyyee école, plombier la doon def. Da doon xëy dem liggéeyi, wàcc ñëw toog ci kër gi. Bi mu demee ba amatul liggéey, ci kër gi lay xëy. Buntu néegam du tujjeeku, ci biir néegam lay tëju. Bu génnee day lekk, bu paree duggaat ci biir. Demul fenn. Samay doom moo leen daan yor, sama taaw moom moo ko yar. Xale bi mu ngi jooy rek fi mu nekk nii, boo bu loo wax mu ne bàyyil sama tonton. Du jaar sax ci turam.
Kan si sa doom bi?
Sama taaw, man sama taaw du jaar sax ci turam, tonton rek lay wax.
Léegi xoola, baal ma, yaa may dégg?
Waa.
Sa téléphone bi da ngay wàccee rideau bi ndànk, nga def ko silencieux, moo gën message yi di wàcc 20 20 bi day xaw a déranger tuuti, nga baal ñu. Da ngay wàccee rideau bi noonu.
D'accord.
Waaw, nga def silencieux. Ok.
Baax na, waa.
C'est bon, waaw, merci. Léegi moom plomberie mooy métier. Mu gisee maire bi ca Yoof, commencé ko dawalal, maire bi débarqué ba ñëw seen kër naan kii dama ko xooleeg sama doom ak patati pata, dama bëggoon muy fanaan léegi kër ga. Du loolu nga wax?
Waaw.
Ok, léegi muy fanaan kër ga après.
Bi mu fay fanaan doon na jekki weekend mu ñëw. Bi mu fay door a commencé weekend da daan ñëw.
Ok.
Bu ñëwee samedi, dimanche mu dem, wala mu bàyyi ba samedi du ñëw, dimanche mu xëy ñëw ba ngoon mu dem. Mu jóge muy dem di dem ay 2 semaines, un mois du ñëw. Sama yaay bu koy woo du wuyu.
Man mii bu ma koy woo du wuyu. Loolu suñu waa kër sax mën nañ maa seede. Mu jegi man dama demoon ma ne dama ma ne sama yaay duma ko woowati. Sama doom bi ma lay wax nii moo ko yar, day ñëw ne ma yaay wool ma sama tonton, ma jël sama téléphone woo ko, bu ma ko woowee du wuyu.
Lan moo tax du wuyu?
Kenn xamul lan moo tax du wuyu, kenn xamu ko.
Léegi boobu amoon ngeen numéro maire bi?
Booba sama yaay am na numéro maire bi.
Après léegi ba ngeen ko woowee wuyul, woo ngeen maire?
Sama yaay bu ko woowee du wuyu, wala parfois day décrocher ne ko allo waa yaay damay dawal, bu ma paree bu ma gaaree dinaa la woo, duñ ko déggaat. Sama yaay bu ko woowee jotu ko, maire bi lay woo. Maire bi moom du décrocher, moom du wuyu téléphone bi. Bu ma fi ñëwee fii sama yaay di ma ko expliquer, ma ne ko yaay sa doom yaa ko jur, kii daa nekk si moom di liggéey dëgg la, boo ko woowee jotoo ko moom nga mën a woo, mais ni mu lay def nii bul ko woowati, xamal ka ne boo ma faalewulee faalew ma la. Man mii wax naa ko sama yaay fii sunu kër, ma ne ko xamal ka ne boo ma faalewul faalew ma la, sa doom nag yaa ko jur, heure boo ko mënee woo jot ko woo ko jot ko, mais boo ko jotulee mère bi bul ko woo, moom du wuyu moom.
Ok, léegi ngeen Waaw.
Man mii.
Ginnaaw bu ñuy digtalee li nga xamante ne nii moom la maire bi wax muy lu doy waar, ndax maire bi kenn ku ne gis na ni mu def li nga xamante ne nii mooy doomi jàmbur ji, kidnappé ko takk ko, mu nekk loo xamante ne nii lu doy waar. Donte ka sax xale takk mag loolu dara nekku ci, mais bu fekkee ni ay parents yëpp ànd nañ si loolu du problème, mais bu fekkee da nga dox ci maayinu booy bi fexe ba mu takk la, day nekk loo xam ne ñu bëri dañ koy mettirlu. Mu nekk loo xamante ne nii nag Sénégal fi ñu toll nii lu ne ngay gis. Maire bi mënoon naa am neneen nu mu ko jaaree, ginnaaw bi mu xamee ni bëgg na xale bi, mënoon naa dem ci mbokki xale bi wax ak ñoom, fexe nu jubóog ñoom ba ñu takkal ko ko sëy bu nekk sëy bu dagan, moo gën ni nga xamante ni nii tey noonu la maire bi doxalee ak ki nga xam ne moo di booy bi. Moo tax tey jii nag live fu Kaliphone ñëw indi ci ay leeral ginnaaw bu Cheikh Ahmed Cissé defee live ak ki nga xam ni moo di maire bi, ñuy leeral maire bi, booy bi toog di leeral sëy bi nu mu demee ak yooyu. Loolu la Kaliphone gaaw génn daal di invité ki nga xamante ne nii mooy magu booy bi, muy leeral ni maire bi def ba kidnappé ki nga xam ni moo di booy bi. Ni ñuy indil ay leeral yoo xam ne mi ngi wax ni booy bi ñu ngi ko kidnappé ci li nga xam ne moo di appelu laayeen yi, mu gis ko maire bi xaw a crevé, mu ni ko xaaral ma génne la, fexe ba génne ko fa. Après maire bi woo ko, xam naa boobu nag la maire bi commencé barde, maire bi woo ko. Bi nga xamee ni maire bi nag woo na ko, mu daal di koy indi commencé koy dawalloo. Bi mu dawalloo nag li nga xamante ne nii nag moo di booy bi, ci la ko daal di takk indi ko nag. Léegi nag coow li daal di siiw trop, te maire bi nekk na ku siiw ku ñëpp xam, mu génn ci télé yi di def li nga xamante ne nii moo di seet. Mu nekk loo xam ne nag lu doy waar la. Moo tax tey jii Kaliphone indi loon leen ko doon leeral li nga xamante ne nii noonu la maire bi def ba takk li nga xam ne nag moo di booy bi. Mu nekk loo xam ne nag fi ñu toll nii ñëpp a ngi koy waxtaane, moo taxoon ñu indi leen ko fii daal. Nekk na loo xam ne lu doy waar la. Maire bi nag nan la ñuy def ba mu bàyyi li nga xam ne moo di booy bi mu ñibbiwaat ci ay mbokkam, ndax ki nga xam ne moo di magam di jigéen ji kan nee na ñoom kat bu ñuy woo ki nga xamante ne nii moo di booy bi duñ mën a fexe ba jot ko, wala buñ ko jotee danaan leen xaar leen ma gaare pour ma jotaat ko. Kon daal ay yaayam mënuñoo fexe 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 ba jot ko. Mu nekk loo xamante ne nii lu doy waar la.